Nañ yooyu. Pourquoi ces flèches là interminables yu ñuy jël di ko téye tali bi naan président moo war a jàll? Da ngay gis ñu téye benn autoroute wala ñu téye VDN bi 30 minutes parce que président moo war a jàll.
Loo xam si bu bëgg xew.
Ah, loolu aussi nañ ko dëñ de. Flèche yi nañ koy wàññi, parce que buñ téyee circulation bi, mun nañuy téye malade ci biir circulation boobu, mën nañu téye koo xam ne am na urgence bu mu war a faji ji wala buñ ko signalé muy dox jëm ci loolu. Yooyu lu jar a bàyyi xel la, te xam naa avec le président Diomaye dinañ ko saafara. Même jalonnement yi ñuy sonnal gendarme yeeg policiers yi, su président waree génn na wàññeeku. Nekkuñu ci dëkk guerre. Sénégalais entre sénégalais la ñu nekk fii. Kenn sañul président di la romb sax nga yëkkati sa loxo, waxuma laa ngay jéem dara ci cortège am. Donc yooyu noonu moom, vraiment avec le président Diomaye, xam naa dinañ ci gën a am saafara, parce que door na ko ci yaxanal lu jëm ci jëli bi. Xam naa même gunge gi sax dina wàññi délégation yi, du ñàkk am na solo.
Moo na ko commencé kon tey de.
Waaw, mais li mu def Mbourkat aussi, Bamba, loolu baax na tam.
Baax na de, kenn baju ko.
Parce que xam nga liñ naan masta fajul góom, waaye ma wàññi na métit.
Surtout zone
Su demee foofu noonu, rien que pour saytu seen toogaay ak la fa xew, loolu aussi c'est soulageant pour le premier des Sénégalais. Mu déplacé wu ñëw. Loolu am na solo ci Mbourkat, te Mbourkat ñëpp ñu ngi desee image yi ci amoon bañ koy détruire. Dañoo toj ay kër, toj ay xol. Parce que ñiñ toj seeni kër, seen àdduna la ñu nërmeel. Loolu góom yooyu, est-ce que sëgagum na? Donc nekkoon na histoire bu métti boo xamante ne amoon na fi. Su demee di leen saytu, ah, ñu ngi xaar ay résultats ci loolu. Mooy lan? Ñiñ tooñoon rek nañ leen réparer cette injustice. Mbourkat moom looloo koy faj. Ñi ñu fa jëlee ci naka su dul noonu, ñu delloo leen li ñu moom. Bu ñu leen mënee dimbale ñu tabaxaat, parce que mën na am lañ dajale woon dootuñ ko amati. Nañ leen jàppale, appuyer leen, mais du foofu rek. Filao yaa ngi ni.
Waaw.
Bu Géejawaay.
Bu Géejawaay.
Nañ ko lijjanti, parce que waa Géejawaay mer nañ de.
Bu baax.
Boo demee tuuti jàll Malika, foofu moom mu ngay toj.
Te xamoo sax li ngay wax nii.
Ah, mu ngi noonu. Aéroport bi nag.
Lébu yëglu.
Aéroport bi nañ ko waxtaanee.
Yëglu nañ de.
Parce que aéroport bi tamit li fa nekk dafa doy waar. Mur bi léegi xotti nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Boo dematee foofu doo ko xàmmee sax, ay kër nga fay fekk. Dama dem bay dugg ci champ wu aéroport boo xalaatuloon ni kër mun nañ ko fa def. Te pourtant loolu ñëpp a ko bokk. Suuf suñ jël la ne aéroport bi dañ ko toxal, mais ñeneen jël ko aaki moo ko ba ci hangar des pèlerins yooyu noonu yëpp. Je pense que suuf si moom loolu urgence la pour président wax si. Suuf si moom nañ ci taxaw. Léegi nag lu jëm ci logement sociaux yi, projet boobu ñaata at ñu ëmb ko te mënuñ koo wasin. Tey jii président dakkal na travaux yi, mais bu mu fa yem, nañ auditer projet des logements sociaux, xam ñan lañ ko jox, ndax yeeyoo nañ ko, ndax ñoom lañ ko war a teg ci seen loxo, ak ndax pay gi mët na. Parce que loolu noonu yëpp argent bu war a dugg ci état la, ndax état moo ko xàll pour jox ko nit ñi, mais nit ñi est-ce que jëriñoo nañ ki? Te man je trouve que même
yenn barab yi de, ay yenn kër yu ndaw ndawaan rek ngay gis.
Waaw, loolu pour lan?
ci Loo xamante ne def nañ ko.
Te pourtant dugal nañ ci Alal bu dul jeex. Parce que nekk na projet boo xam ne président Macky sax amu ci woon satisfaction, moo taxoon ñiñ ko dénk ñëpp, une, deux, trois, ñu changé leen. Joxoon nañ ko Abdou Karim Fofana, sottiwul. Ñu jox ko Victor Ndeye, sottiwul, ba mu mujj ci Abdoulaye Seydou Sow. Ça veut dire que c'est un projet boo xam ne aboutissement am dafa des, mais nag il faut ñu auditer ko, parce que audit boobu mooy jur ñi ci war a am am ci. Petit fonctionnaires yi war nañoo am ci logement sociaux yi, parce que fi mu ne nii nekk fonctionnaire wala nekk liggéeykat taxul nga am kër. Te ñëpp a bëgg kër, ku ne bëgg nga kër boo bàyyee say doom. Mais loolu nag il faut ñu lijjanti projet boobu noonu, ñi ci war a am ñu am ci, mais aussi foncier bi ñu seet ñi ci teg seen loxo. Da ngay gis benn nit ñaata parcelle lay yor ak ñaata hectare.
Ñi naan la 600, ñi naan la 20 hectares. Benn nit kese.
Pour lan? Benn nit kese, te yow doo ci tëdd ba mëtal yëpp. Boo ciy tëdd it, li la li sa lal dam toll ak la nga ca mën a occuper comme espace rek ngay fanaan. Mais pourquoi ça? Yooyu aussi nañ ko xoolaat. Ce foncier là, il mérite réflexion, mais buñ ko defee, nañu creuser de dans le fond, parce que ku fi yor suuf dangaa dañ la jox kayit de. Gars yi ci ay kayit lañ toog de, tooguñu ci ay ngelaw de.
Buñ motul laal ay laalaake de.
Nañu laal kayit yi, parce que ay nit a ko joxe te administration la ñu nekk. Démission collective amagu fi de ci service de l'administration. Ñi ko doon joxe ñoo fa ne ba léegi. Nañ ko lijjanti, parce que aussi suñu ko lijjantiwul dans le fond, sanctionné ñi ñu ci war a sanctionné, liñ daan def rek la ñuy continuer, parce que les mêmes hommes ñoo fa nekk te ñoo doon liggéey loolu. Faut que ñu lijjanti foncier bi, ñuy joxe kayit yi, ñiy jaay kay suuf yi, mais aussi ñi xam fi poche yi am di ko signaler borom alal yi, leen ko jaay in the pet di ci am liñ ciy am, te nguur gi wala sax sénégalais bi du ci yëg dara. Loolu mooy jara Lijjanti.
Mu mel ni Sénégalais yi ñu ci ëpp, problème mu commission moo leen sonal, surtout ñuy yëngu ci domaine yooyu nga xamante ne mooy mbirub suuf si. Ndax boo xoolee si Dakaaru Njaay gi fi mu toll nii, pour nga jënd fi kër, Ndey Faatu, nekk na jafe-jafe boo xamante ne doy na waar. Kër léegi boo amul presque 40 millions pour am juste rek li nga xamante ne moom moo di terrain, doo boo génnewul somme boobu doo mën a am li nga xamante ne moom nga bëgg. Donc mu nekk itam jafe-jafe yoo xamante ne peut-être nguur gi war na dem au fond des choses pour mën a xam bu baax a baax lan moo nekk jafe-jafe yi nga xamante ne moo nekk autour ci foncier bi fii ci Sénégal.
Mbaa xam nga ne maire yi, saa yu ñu defee délibération, toujours état dafay am représentant. Kon tey jii lépp lu ñu wax maire yi ci wàllu suuf rek, ay membre état bi ñu ngi ci biir. Mosuñoo def délibération, impôt domaine amuñ ca représentant, parce que lu jëm sax ci suivi bi ak fi papier yi war a dugg, ñoom ñoo ko war a doxal. Donc ce qui est sûr et certain mooy mbiru suuf bi, privé yi gaa dañ leen ci indexé, mais privé yi balaa ñoo jot ci suuf, c'est parce que dafa am ay nitu administration yu leen ko jox, yombalal leen ko, teg leen ci axe. Gars yi dañ leen di teg ci axe ngir ñu mën a liggéey. Mais ñan ñoo leen di teg ci axe? Mooy ñi nekk ci état central.
Te xam mbir yi.
Te xam mbir yi, xam nan la ñuy def ba jot ci kayit yi. Tey jii, tey ñi ñu arrêté seen construction yëpp, ay autorisation la ñu yor. Da ngay gis sax tableau maître d'ouvrage tel tel tel.
Numéro.
Autorisation construction numéro tel tel tel. Donc ce qui est sûr mooy le mal mu ngi ci biir administration sénégalaise. Mënuñoo xeex ci suuf si te duñu diggu ci administration. Loo tax commission bu ñu teg pour mu liggéey ci suuf, bu demee ba ci biir bàyyi, parce que day dem di gëstu ba gëstu loo xamante ne day xam ne lii li wër administration képp la. On ne va pas chercher loin. Problème foncier, banditisme foncier bi am ci Sénégal, administration sénégalaise joué na ci rôle bu importante. Bu important.
Employé nga mot bu am solo, muy banditisme foncier. Moom la ñu nemmeeku ci suuf si actuellement fii ci Sénégal. Xëy na loolu bokk na ci dogal yi nga xamante ne nguur gi jël na ko, et ñoom ñu xam bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di secteur foncier bi, jafe-jafe yi ca nekk, ndax nag ku ci nekk ci ñoom yaa ngi woon fi nga xamante ne moom moo di impôt et domaine, et ñu xam ne bu baax a baax foofu également ñoom ñooy joxe li nga xamante ne moo jëm ci suuf si. Noo ko gisee tey muy sol dàllam demal boppam nemmeeku fële ca Mbourkat?
Man li ma la ci njëkk a wax, Fatima, mooy tey fi ñu toll nii, il faut que ñu criminaliser li nga xam ne moom moo di escroquerie foncière. Il faut ñu considérer ko comme crime. Toute personne boo xam dañ la jàpp ci escroquerie foncière, ñu condamné la en tant que criminel, parce que loolu aussi moom moo fi jëlee ce genre de pratique. Parce que tey lépp loo xam dafa jëm ci wàllu foncier, nekkul ñaari nit ñu tëju ci nekk def ko. Tey su fekkee ne si dafa nekk domaine privé, bu fekkee ne si ne ni ci domaine privé bi dafa nekk domaine coutumier boo xam si ñi ko moomoon ndono la, ndono la, ñu xam ne ñii kat, comme tey lébu gi niñ fi nekkee, nga xam dañ leen fay fekk si Ndakaaru yaatu tey ba nga xam ne seen tey jii ñi ngi yokk, di ñëw di négocier ak ñoom, di jël yenn domaine coutumier yooyu di ko defar ay bail titre foncier, di ko attribuer waat li nga xam ne si moom moo di particulier pour que ñu mën ko jënd. Loolu dafa am fu mu jaar et que dafa am livret foncier boo xam ne si ni boo demee cadastre da nga ko fay fekk. Tey bu fekkee ni état bi dafa déclassifier benn suuf bu mu mën doon, dañ koy dugal directement ci li nga xam ne moom moo di cadastre, enregistré ko, wutal ko carte d'identité. Mais aussi dañ koy localiser. Géomètres yi dañuy ñëw xool situation géographique gu terrain bi, dugal ko, defal ko base de données boo xam si ne ni bu fekkee ne si ne dugg nga directement, dañ lay wax ni la kat dañ lay localiser suuf bi fan la ne. École doomi loolu ñu lay defal dafay am benn plan situation boo xam ne si ne ni yow mii di jënd si, dañ lay wax ni la sa parcelle mi ngi nii, mais parcelles yi nga dendal ñi ngi nii, lot de parcelle bi, situation état public bi yi nga xam édifice public la ñoo nekk nii, réserve bi moo nekk nii, li topp fii tali.